Noon yi nag yi gën a bon ci nooni ndaw, ndaw war a daw ba rëcc ko, te mu bari ci suñ ndaw yi jamono jii, mooy cigarette. Bépp ndaw loo gis mu ndawoo tuxam cigarette, moomu ndaw moom yàqu na. Li ndaw war a gën a daw gannaaw yi ma wax nii, li ci ëpp doole mooy tux cigarette. Te jamono ji bari na xale yi am 15 ans ngay gis ña ngay tux, ñi am 20 ans ña ngay tux, nga nekk ca ba nekk mag dootoo ko mën a bàyyeeti. Te lépp lu ñuy jëfandikoo lu mooy sàngara, cigarette moo ci gën a bon. Kon maa ngi moytandikoloo mag ñu sàggan ñi koy def, di ko moytandikoloo tamit xale yi ndaw yi koy jéem ngir bëgg rek mottalik waxambaane rek, bëgg rek wane ne man mii dama branché wu toonal cigarette, sama kab baa ngi nii di wane lu nekk. Loolu baaxut. Cigarette daf lu bon la. Cigarette ñaari aaya ci alquran moo ko xaraamal ak ñaari hadis. Aaya bu njëkk bi, boroom xam-xam yépp d'accord nañ ne tuxam cigarette yàq xaalis la. Ndax yow boo ko seetee, am na koo xam ne bi mu commencé tux ak léegi mën na 30 at. Te loolu boo ca xasee nekk da ngay roode paquet boo jënd rek mën nga koo tux ci benn bis. Am ñuy tux sax benn paquet, ñaari paquet par bis. Te xam nga fekkee paquet bi 600 lay jar, yow bët bu seen nga tux ñaari paquet, loolu boo ko calculé 10 at yi mbaa 20 at yi, taxawati si sëriñ naan ko sëñ bi ñaanal ma damaa bëgg a yëkkati bâtiment, wala ñaanal ma damaa bëgg a jënd ab oto, wala ñaanal ma damaa bëgg a dem bitim réew. Ku ma ko wax damay wax ne kañ nga commencé tux? Mu ne ah boobaa léegi de sëñ bi mën na 10 at. Ma ne ko yow sa yoonu bitim réew taal nga ko bu yàgg, yow kay boo xebee wuti leneen, waaye loolu moom taal nga ko. Parce que loolu boo ko dagale woon xajul ci bitim réew, soo ko dagale woon xajul ci bâtiment, xajul ci oto. Moo tax alquran ne bu leen yàq seen xaalis yi, man Yàlla miy joxe alal bëgguma yàq. Moo tax mu ne wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifina. Te ku ne xam na ne tuxam cigarette yàq xaalis la. Yàq sa xaalis lu day noona ci lu duhul lekk, du naan, du solu, du waruwaay, du soxna, du yoonu Makka, du yoonu farata, loolu mënta passé yàq. Ñaareel bi, médecin yëpp d'accord nañ ne cigarette day joxe jàngoro ju ñuy tuddee cancer. Te cancer kum dal ci ji jamono nga ñàkk sa bopp yaakaar, say mbokk ñàkk ci yow yaakaar. Ñoom nag ba ñu seetee benn preuve lañ gisagum bu wér na dana ko joxe, mooy cigarette. Waxoon nañ ne bëri looy yëy gerte xaaraan dana ko joxe, mais génnaat nañ ci. Waxoon nañ ne bëri looy naan ataaya mën na laa yóbbu ci ulcère, ulcère yóbbu la ci cancer, rawatina ataaya boo xam ne da ngaa xiif door di ko naan. Mais loolu lépp làmbatu la. Mais cigarette moom wër na leen péng ne moom da koy joxe. Mais nag te liggéey cigarette sax bañ na ko ba bind ci paquet ba ne baaxul ci santé, maanaam baaxul ci sa wér-gu-yaram. Yow nga continuer tux ba jëlee ca feebar, jëlee ca dee, da ngaa xaru. Te Yàlla nee na man mi leen bind jox leen seen bakkan yi ngeen di noyyi, dama leen a yërëm, yéenewuma leen dee, maa bind dee mais yéenewuma leen ko, kon bu leen rey seen bopp. Moo tax mu ne wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahiman. Kon nag yow saa yoo jëlee buntab tux, xamal ne dugg nga ci buntab xaru, dugg nga ci buntab rey sa bopp. Ba ca tegu ñaari hadis ya, saa yoo duggee ci tux dugg nga ci buntab salte, say loxo dana ñuul, omo kotal du ci man dara, sa gémmañ xasaw, mante feres bi nga koy nëbbee du ci man dara, sa yére yi xasaw xutu, parfum bi du ci man dara. Xet ak cigarette dafa foor, te xet ga la muy bon. Yonent bi nee na ku lekk soble xaaraan may naa la ngànt bul julli ci jumaa yi, ndax malaaka yi dañuy fekkee jullik jumaa te xet ak soble xaaraan da leen di lor. Ma ne xet ak soble xaaraan buy lor malaaka, xet ak cigarette da koy rey, ndax moo ko gën a xasaw. Kon loolu lu bon la. Yonent bi ne kon fonk leen set, man mii ku set laa, bëgg naa tamit ku set lool, set ci sa biir, set ci sa biti. Te boo duggee ci cigarette rek salte nga. Moo tax mu ne an nazaafatu minal iman, fonk leen set, set ci gëm Yàlla la bokk. Kon loolu mënta baax. Ñaareelu hadis bi, boo demee ci ifaadatul ahmadiya bu Seydi Ahmad Tijaani, benn taalibeem di bëkk néegam dafa daan tux di ko nëbbu Seexu Tijaan. Yàlla natt ko mu dem ba tollu ci sukkuraat, ñu sa ko baatu seede bi muy saaga. Gaa yi ne Seex mi xutbul maktub, waa ji ni mu ko sonnalee fu mu toll mi ngi ñaqal Seex, di ko ñuqil, di ko ñukki ñukkil, tey bay tollu sukkuraat di saaga, kii bu dee dem safara. Na dem laaj Seex li lan la. Dem ca Seexu Tijaan laaj ko ko, Seex ne laaj leen soxnaam lim doon jëfandikoo, soxnaa gën a jege nit ki jëkkër. Ñi laaj soxna si mu ne daanul faat waxtu, wasifa daal moo ci man ñëpp, wir do julli Xoor weeru koor benn ayib la am daal mooy cigarette, fu mu toll day tux, galan bi du fay. Seex ne wax leen ko mu tuub balaa dee, mais bu teexee ci cigarette sii te tuubut ko, li may nekk nekk xutbul makkutum du ma ko mën a ramm, sama maam yonentu Yàlla Muhammad du ko mën a ramm, safara la jëm. Mais comme liggéeyaloon nit ku baax, sonnal Seexu Tijaan, Yàlla may ko mu tuub ne yow Yàlla, cigarette si ma doon tuux bis ni ki tey tuub naa ko, su ma dundaatoon junnee xat dootuma téye galan. Li taxoon ma di ko def réccu naa ko. Te tuub nag ñetti sarta la, mooy ne bàyyi naa, réccu naa, dootuma dellu. Lii ku ko def rek bàkkaar ba lu mu rëy rëy Yàlla jéggal na la ko. Mag ñi daan ko tënkee ne tuub mooy xalu safara. Tuub daal fekk amee wut melow see boobu safara Yàlla jéggaleegut. Luy see boobu safara? Xam nga see boobu safara moom ku tëb ba dugg ci dese nga gëneen tëbin. Tëbin gi nga dese nag mooy iqlaaxu, buddeeku, mooy bàyyi. See boobu safara ku ca dugg da nga réccu lu taxoon nga dugg ca. See boobu safara ku ca dugg ba mu lakk la, xaw ma bu lay lakkaat waaye doonul doon bii. Tuub nag boo xamee ñetti melokaan yooyu Yàlla jéggal na la. Waaja nag tuub ci melokaan woowu rek Yàlla yenkiwal ko mu door a tudd mën a baat seede bi door a dee. Ba tey boo demee ci téere ba Ifadatul Ahmadiya, parce que ñaari paas la ci Seexu Tijaan bind di wax ci cigarette ngir bon nga. Dem na ba wax ne ku mënta bàyyi galan bi bàyyil ma sama kurus gi man Seexu Tijaan, waaye galan bi ci càmmooy, kurus gi ci ndeyjoor, Seex nee na mënta nekk. Moo tax wirdo Tijaan wii kuy tux cigarette doo go ca taalibe, kuy tux cigarette di ko joxe ba tey doo go ca muqaddam. Ab saytaane buy dox di wër rek la. Maam Xalifa wax na ko, amma tariqatuna laysat li shaaribihi mulaqanan kaana aw bil kasri qad wusima. Mu ne kuy tux cigarette mënoo jël tariqa bi, mais mënoo joxe tariqa bi. Gannaaw bi ci Seex waxee, yonentu wax ci, Yàlla wax ci, mag ñëpp wax nañ ci. Amoon nañ mag ñu baax muñ daan tuddee sëñ Wuli Ture. Benn taalibeem ñëw di ko siyaara, fekk ndeke day tux. Dem ba jub dëkk ba rek nëbbu cigarette sa ci benn séebu. Ndeke sëriñ bi borom kasfu la, fi mu toog ma nga jàkkaarloog loola. Waaja ñëw siyaare sëriñ ba ba pare jug bëgg a dem, sëriñ bi ne ko bàyyil ma gunge la. Baaxoohuma gunge gan, waaye yow danaa la gunge bañ paase ñetti buntu yi. Danaa paase yow buntu kër, buntu néeg, buntu dëkk. Waaja dem ak moom ba ca buntu dëkk ba ne ko waa sëñ bi, te ngaa dëpp yem fii, damay ragal booy dëpp doo xam ku la gunge. Soo bëggee avancé kat ma dëppaat fanaan ci dëkk bi. Bu ne ko nañ dem ba ca séebu ba. Kon kooka bu baaxoon du tax muy jug ba koy gunge ca loola. Am na benn waliyu Yàlla bu baax bu ñu daan tuddee Maam Maska, mu dëkkoon Kaarang, sanc dëkk bu ñu tuddee Madina Baye Maas. Benn waaye dafa tëdd ba guddi gént di lekkandoor ak xaj, def ko démb def ko tey. Yeewu ñëw ci Maam Maas ne ko damaa gént ñaari gént yu ma jaaxal, donte man foor naa ci firi gént, mais gént gi mënuma koo firi. Démb daal dama gént di lekkandoor ak xaj, tey ma géntaat di lekkandoor ak xaj, may laaj loolu li muy tekki. Maam Maas ne ko sa njaboot dafa am ku ciy tuux di la ko nëbb ngay lekkandoor ak moom, loolu rek lay tekki. Góor googa ba nim dee moom kenn boola boppam, pota boppam, kaasa boppam, nangu tuta bokk ak kenn ngir ragal a bokk ak kuy tux. Kon bu ndekee tax tëdd ba guddi gént di lekk ak xaj mën naa firi gént di lekkandoor ak kuy tux. Loolu nag ku mën a firi géntee ko firi, bokkut ak sëriñ yaa ma neex yi nga xam ne loo gént ñu ne la lii la. Mel ni gént ak bukki ga. Dafa gént ñëw ci sëriñ bi ne ko ah sëriñ, démb de gént naa gént gu neex. Lan la? Mu ne ko dama gént yenu sayu ñax wu rëy. Sëriñ bi ne ko loolu de yàpp la. Ne ko sëriñ yaa bari xam-xam. Mu ne ko mais li ma ci jaaxal damaa yenuwaat beneen say wu gën a rëy ci kaw say. Mu ne ko boobu baaxut, dee la. Mu ne mais ma mbas ko. Ko du baaxut. Façon gént googu nag moo fi bari. Kon boobu baaxut. Maam Alaaji Malik benn naar ñëw na fekk ko mu toog, mu ne ko ndax amoo safara, muy maanaam almet, looy def? Mu ne ko damay taal cigarette. Wan ko de cigarette dara nekkul ci rek, da ngeen a tàng yéen tijaan yi. Maam Alaaji Malik ne ko am naa safara mais awma safara su mën a taxal cigarette. Gaa yi ne ñett duñ ko tere, ndox duñ ko tere, xorom duñ ko tere, safara duñ ko tere. Maam Alaaji Malik ni mu mënee jàng ba taalif xilaasu zahab, bu teree safara la ñuy def ci safara sa la gërëmut. Lañ ko doon def bu baaxoon mu xabal ko waaja. Kon tere gim ko ko tere day tekki ne baaxut. Maam Alaaji Abdoulaye Niass benn naar ñëw fekk muy firi alquran, mu yëkkati cigarette ba Maam Alaaji gis ko mu toog, wan ko ne da ngeen a tàng rek mais cigarette dara nekkut ci. Fekk Maam Alaaji dafa bañoon cigarette ba nga xam ne kuñ xam ne da ngay tuux doo naan ci poti ndaa yi.
Doo lekkandoor ak nit ñi, mais sa boola bopp, sa pota bopp. Naar bi nag ñëw ne ko lii teengal diine rek la, mais cigarette dara nekkut ci. Mais maam Alaaji gañe ko te indiwut aaya, dafa firi ba firi ma jeex rek. Mu ne xalifa, mu ne ko ñes, mu ne ko waxal taalibe yi nañ indi sarax yeeg addiye yi. Gaa yi indi sarax ya bëri lool. Maam Alaaji xool sarax sa, xool addiye ja, xool naar ba, ne ko du mën a baax de. Laaj naa addiye gerte ñëw, suukar ñëw, te maanaam xaalis ñëw, pepp ñëw, moom daal cigarette rek ñëwut. Lim bon a tax kenn du ko saraxe, kenn du ko joxe addiye. Waaja moom noonu la moñoxee cigarette sara ne ko yay nga ma te andiwoo benn aaya. Kon cigarette baaxut. Xaadimu Rasul laaj nañ ko cigarette loo ci wax, mu ne li ma wér te wóor daal, lii wowal xolu doomu aadama 20 laa ci xam. 20 ngi nii, benn boo ki jëfandikoo sa xol wow. 20 yi ba mu koy lim, mu ne kuy tux cigarette nga bokk ak moom benn ndab wala bokk ak moom benn pot, mu ne yow sax laa waxuma kay tux, waaye yow sax sa xol dana wow. Kon yaakaar naa kon kay tux day rey xolam. Ñu laaj ko sëñ Fallou bi ko benn taalibe ñëwee ne ko sëñ bi mbaa cigarette baax na, mu ne ko mbaa yaa ngi benn, mu ne ko waaw, mu ne ko taxalal. Waaja taxal di tux, sëriñ ba jël kaala ga dëpp bakkan ya muy tux rek. Mu ne ko waay waay tuxal waay, waajay tux rek. Mu ne ko tuxal waay, waajay tux ba mu des cat la. Mu ne ko ah sëñ bi neexut ba neexut, mais su ma ko baxul lakk de. Mu ne ko mu ngoog yaa ko wax, su ma ko baxul lakk, su ma ko baxul lakk lay tekki. Billaay soo baxul cigarette da nga lakk. Loolu leer na. Amoon benn muqaddamu maam xalifa bu ñuy tuddee Tafsir Moustapha, ma nga dëkk fële ci sama maatam. Benn taalibeem dafa ñëw di ko siyaare si, ndeke ma nga jël ngën ak póon nga dugal ko ci poosab dënn bi. Yàlla dogal daal ba muy nuyu sëriñ ba rek ngën ga daanu te bëggutoon sëriñ bi xam ko. Sëriñ ba ko am teggeen la, fëggal ko ko rek jox ko ko. Waaja nag ku baax la, ba mu demee daal bay génn dëkk ba rek garab gam njëkk a dal la jël ngën ga dóor ko ca, ne ko gàcce gi ma teg tey duñu hegg àllaaxira fii rek. Moom foofa la bàyyee cigarette moom. Kon baaxut. Lii lépp maa ngi koy cité tudd sëriñ yi ngir wane ne baaxut. Seexu Tijaan nag lam ca wax laa cay tëjee. Seexu Tijaan nee na maam Xalifa ko bidd, kuy tux cigarette ba dee tuubuloo ko, bu ñu la suulee penku bi gedd la. Boobu nag moo ci gën a garaaw. Mu ne képp kuy tux cigarette ba dee tuubuloo ko, gaaya sang la, sang la, jullee la, jubale la penku, bu ñuy dox balaa mat 5 mètre nga jullu xarfu. Seex a ko wax. Ma ne penku bi kuy julli jublu ko, kuy ñaan jublu ko, kuy jàng alquran jublu ko, ku dee ñu jubale la ko, bu la wanee gannaaw nga ñàkk sa bopp yaakaar. Baye Alaaji Omar mi nga xam ne lu ko nit jàngal mu esewe ko, moo wax ci làmmiñam ñu dégg, mu ne ko ba ko ko maam Xalifa jàngalee, mu ne moom da koo esewe ci rab wu ñuy tuddee bàtti, xar ko rek jël sunguf sa sotti ca, suul ko moom ci boppam, jubale ko penku. Mu ne ba mu toogee 5 minute sulli ko, dafa fekk mu jublu xarfu. Ba Alaaji Omar a ko wax. Kon loolu rek war naa tax ñu bàyyi tux. Te nag sutura su xawee ko su nekk si tuxkat bu dee rek, ku ko fekkee woon da nga bàyyi cigarette. Boo gisee ku tux ñaareel bu deexee dañ koy yéex a suul, fépp fu pax nekk day génnee, maanaam day génnee ndox mu ñuul. Bakkan baa ngay sotti ndox mu ñuul, gémmañ gaa ngay yata yati. Moo tax tuxkat lal bu mu deexee dana ko yàq, ak maanaam xat xet gu bon nga. Loolu rek war naa tax ñëpp bàyyi tux. Kon nag bàyyi leen tux cigarette. Cigarette nag ko xaraamee ci la ko jaay xaraam. Jaay cigarette dafa xaraam. Lépp loo xam ne dafa xaraama jëfandikoo ci sariya dafay xaraama jaay. Mbaam xuux xaraam naa lekk, xaraam naa jaay. Yàpp mbaam xuux jullit du ko jaay. Ab xaj xaraam naa yar lu dul ñetti xaj. Xaj bu lay wëttali di rëbbi ngay lekk, xaj bu lay wattul sa mbay mi wala sa tool yi, ak xaj bu lay gardeel sa kër. Mais lu dul ñetti xaj yi yonentu nee na saa yoo ko yaree bët bu set ay ton wàññeeku ci sa jëf. Xilaat la wax, ñii firee koy ton, ñii firee koy kilo. Jëf juy wàññeeku nag juy yokk a gën a wér. Moo tax xaj ab jullit du ko moom, moo tax tamit du ko jaay. Mais ñetti xaj yi ku la ko yàqal fay la njëgg, fay la xayma ja. Dañuy xayma xaj bala muy jar mu jox la xaalis bi, mais du la jox ab xaj. Ba tey tamit sàngara xaraam naa naan, moo tax tamit xaraam naa jaay. Cigarette tamit xaraam naa tux, moo tax cigarette xaraam naa jaay. Tux jaay cigarette dafa xaraam. Moo tax yow booy jaay cigarette te fekk tuxuloo, bàkkaar bi buy 100 am nga yow 50% yow miy jaay. Booy boole tux nag ak jaay 100% nga am.
Su fekkee nag yow jaayoo tuxoo, dangaa xamee rek yittee saalum saalum, waa gi ñëw ne la waaw sëñ bi nag xamoo bitig buy jaay cigarette, nga ne ko boo demee koñ jinnaat koñ sa gauche sa droite bitig booba la, yow moom xam nga 30%. Baaxul. Lu tax lu bon kenn du ko tegtale, ndax lu bon saa yoo ko tegtalee nit rek yaa ngi moom a bokk bàkkaar ba. Comme ni mel ni lu baax ku ko tegtale tamit da ngay xam ca yool ba. Kon nag bàyyi leen tux bala ngeen a tuxu. Garab gu tooy xepp boole koog di saxaar, kooku bu dee dana gaaw a lakk. Garab gu tooy di saxaar rek, kooku bu dee day gaaw a lakk. Te tuxkat piir bu yaayam maroon guru mu mar cigarette, mu jëndee ko cigarette bàyyi yaayam guru garaay ko. Kon cigarette baaxul. Maam Xalifa bind na ci lu bari, nee na alhamdulillahi man bil xamri qad xasama ala al ibadi wa fi qur'anihi xakama wa ma yudaahihi min misli alxabisati min karihati natni mimma nassahu al ulama ahlu sariati wa taxqiqi rutbatuhum la man yaqulu bima yahwaahu muttahama misla tijaani imaami al awliyaai maan qad kaana xaramahu yaa man bi ihtasama bi suui xaatimatin yu jusaali saaribihi raajix ifaadatuhu wa summa qad xaruma. Lii lépp maam Alaaji xoo maam Xalifa ne ko waxkat yi ci cigarette bëri na, damaa bëgg nga bind ci mu leer. Maam Xalifa def ci maam boobu yépp ba jaay cigarette ci moom laa ko gisee mu bind ko ne dafa xaraam, moo tax ma wax leen ko. Kon nag bàyyi leen cigarette, bàyyi leen jaay cigarette, bàyyi leen jëfandikoo ko, bàyyi leen tegtale ko. Yàlla ñu Yàlla may dégg, suñ déggee Yàlla nañ topp, suñ toppee Yàlla na Yàlla gis, bu Yàlla gisee Yàlla na Yàlla nangu, bu nangoo Yàlla na Yàlla fulande. Xale yii nga xam ne ñooñu may kendaay lu barke lii, Yàlla na Yàlla yokk leen, Yàlla barkeel leen, yokk seeni xéewal, yokk seeni man-man, ba yaakaar gi seen waajur yi am ci ñoom.